Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Ñu ngi fii nag Rock Énergie, ndax yaakaar naa ne bu ñu nee jàmbaar ne Rock Énergie benn la, 1000 la ak 5000, tur yee bokkul rek waaye ñoom ñaar benn lañ. Moo waral tey ñu ñëw fi seet si fi ki nga xamante ne mooy Gora Sock, fas yéene waxtaan ak moom ci lu bare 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 ci làmb, rawatina xale bi nga xamante ne mooy Talfa di jarbaatam. Barki démb ci li mu jugee ba tey gisuñu Gora def benn sortie wax ci wala communiquer ci lu mel noonu. Ginnaaw loolu dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñëweel waxtaan bi. Gora, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, sant Cambérène gi ma dëkk, sama dëkkandoo yëpp ak waa Cambérène yëpp, di nuyu waa Mboor yëpp ak sama supporter yëpp, fépp supporter Gora Sock nekk maa ngi koy nuyu. Xam nga di nuyu surtout Mboor yi nag, maa ngi sant bu baax, di leen gërëm, di leen nuyu, di nuyu nag képp koo xam ne rek sonn ko ci combat Talfa bi passé, sant nañ la, gërëm nañ la, xam nañ ni solo ndam li, mais suñu borom moom moo ko dogale noonu quoi. Jili di sant nag comme li ma wax rek sama xarit yi ku mel ne Ousseynou Laye, Bas Laye, Abdou Ndiaye sama rek, Aada Jokkel, Modou Bey patron, ñi nga xam ne Seexuna Jaw, Ndiaga bu gàtt, Góor a Ja, Bamba jaay ko oto, ñoom ñëpp samay xarit la ñoo xam ne dañuy sonn ci man quoi, ak samay dëkkandoo leen teg seet. Di nuyu libaas tubaab nga xam ne moom dafa compliqué, sama xarit la mais tubaab la, xam nga boo waxee ci làmb ci ay poème la koy tegal te làmb demewul noonu waaw.
Ana Talfa?
Talfa mi ngi gàlle.
Dafa yaram.
Waaw, mi ngi tane bu baax. Waaw, xam nga blessure moom mënu ñàkk ci sportif, dafa war a gaañu rek gaañu, comme ni wax ci làmb rek, ñun ñëpp jaar nañ ci blessure. Tey mën nga ñëw ci ba ci stade bi bëre gaañu, dafa bëre gaañu waaw.
Bëre gaañu, d'accord, bi dina ñëw ci loolu, mais Talfa ban erreur la def ba Youssou Ndour daan selon ko yow?
Waaw, comme erreur bu ñëpp gisee, xam nga man moom nijaay laa quoi, am na fa su ma waxee dañu yaar damaa bëgg booy bi rek, mais erreur mooy guddee ñëw bi, échauffement bi, nekk ci làmb ci seetaan mbëri, échauffement bi nag ci la gaañu gaañu bokk, ndax booy sotti ko ndox te doo fa échauffement pour nga gaañu dafa yomb. Waaw, moo tax mu gaañu, mais tam loolu ñuy sant bu baax, cat la rek. Maa ngi koy ñaanal daal di des ci carrière am, yal na ko suñu borom gën a yëkkati mu gën a kawe, ndax su perte man maa perte, su gagné man maa gagné. Ndax li tax ma wax loolu mooy gis na moom mooy bëri mu nekk ci làmb, kon moom su perte rek man la ñëpp di dal quoi. Moo tax lépp damay jël samay matuwaay rek, jël samay engagement, xam ne sama jarbaat la. Tey fu ma romb dañ wax sa jarbaat li, sa jarbaat laa. Kon nag man samay matuwaay la, sama mbokk sama jarbaat la, mais kon nu ma sàmmee sama carrière di ko entraînement sérieusement di ci nekk, noonu laay def si moom incha allah.
Bi mu bëree daanu, lan nga njëkk a xalaat? Parce que sa jarbaat na bëree première défaite am mu signé ko arène nationale, yow nan nga def?
Waaw, sant rek, sant métti na ma, mais sant li ma gën a sant mooy mbooloo bi ko topp. Mu nekk ndaw, defagul lu yàgg ci làmb, defagul lu 6 combats, mbooloo bu toll noonu topp ko. Mbër def na 20 combats, loolu topp la, nit ñi bëgg la. Loolu daal moo ma xaw a métti quoi, mais du daanu bi rek yem ci, ndax mbër bu bëree di nga mos a daanu quoi. Mais nag loolu moom dama métti, ndax xam nga am naa contentement ni ko nit ñëpp toppee quoi. Mais nag xam nga loolu lépp daal jàngat la, combat daal jàngat na ci lu bëri loo xam ne beneen combat ba, mais incha allah yooyu yëpp duñu si daal quoi, bu soobee Yàlla incha allah.
Après défaite bi lan nga ci jàngee? Parce que du ñàkk ay wax yu jóg yoo xamante ne yi neex na la, yi neexu la. Après défaite bi lan nga ci jàng?
Ah non, bëri na bëri na bëri na bëri na. Yenn saa dama dégg kuy wax ay waxu négatif, mais xam nga man bokkuma ak supporter, man dama supporter, man mbokk laa, nijaay laa, baay laa, yaay laa, lépp laa quoi. Man dama supporter, kuy wax yeneen wax du ma ci détail, xam nga du ma ci détail. Man liy metti Talfa moom may metti, liy neex Talfa moom may neex. Man nijaay laa, dama war a tëdd njaaxaanaay, kuy wax wax bu ñaaw bu rafet yëpp dama ko boole boole dank ko téye ko waaw. Ndax li ma ko bëggal man xam naa ko, moom it li ma bëggal xam na ko waaw.
À part loolu amoo dara lu la ci metti?
Non, mu leen lu ma si metti lu sant Yàlla, santaatu yaayam bu baax, sama taawu yaay, yaayam maa ngi koy sant bu baax ak papaam. Yaayam man moom amu fayam, ba ma nekkee xale ba léegi moom ma yor, sonn ci samay mbir. Bilaay lu may sonne, lu muy sonne ci man sax du ko sonne ci Talfa. Bilaay su déggee ci góor a dara sax day jooy, su may bëri nii sax day jooy, ma yërëm ko. Mais dama xam ne rek deret moo fort, comme ni ma moo tax Talfa yenn saa yi sax gars yi yaa dama ko bëgg ba du ma ko wax dëgg, wala fekk na Talfa laa gën a mën a wax dëgg. Chaque jour ma koy woo yedd ko, xam ne ko àdduna nii lay doxee, li moytu lii dafa lii. Ndax comme ni ma wax rek, làmb du caaxaan, làmb amul lenn lenn lu ko nit mën a boole lu sport, lekk, tëdd, nelaw. Moom sax gaa mi ngi si, mais dañ koy gën a dolli rek mu gën ci nekk. Ndax kenn du sumee ko, kenn du ne entraîné wul, daanaka kay guddee naa ñëw wala aussi wala, mais entraîné wul kenn du ko wax. Talfa kenn du wax mënul bëri, kenn waxul ñemewul.
Kon nag ay détails yoo xam ne dañ koy régler incha allah waaw.
Talfa moom dañu gis ni chaque fois buy bëree écurie Dóor Dóoraat lay yóbbu, te dañ koy gis jàmbaar muy entraîné, te keroog dégg nañ ko mel ni Zos yëkkati ay kàddu, yaakaar naa rotal ko. Talfa ban écurie la nekk?
Waaw, Talfa Dóor Dóoraat la nekk. Man mi di wax nii sax, man mi di góor sax, man mi di wax nii Dóor Dóoraat laa nekk. Ndax saa bu Ada Boy Baol amee combat dara ma dem Dóor Dóoraat entraînement fa. Dóor Dóoraat su ma neexoon suba entraînement fa. Zos moom mi wax booy bi nekkul Dóor Dóoraat, Zos moo nekkul Dóor Dóoraat. Zos sama mag la, moom moo nekkul Dóor Dóoraat. Moom nag mooy borom écurie bi, mais moom nekkul Dóor Dóoraat. Ndax mbër du am combat mu ñëw jàppale la, day bàyyi bam bisam rek gars yi ñëw jàppale ko. Zos nag suy wax loolu war na ma ci sóor man. Dama am li ñu seq dafa bari. Mu nekk sama mag, ma yàgg ko sonnal di ànd ak moom. Keroog bi mu bëreeg Ada Fass fii dëkk bi yëpp dañ ne Zos du bëre. Ma nekk hôpital ba fajar, ma yeewati sama këram jëli ko hôpital ñëw nekk këram ba ngoon añu ma de réeru ma ndékki ma ànd ak Zos. Ñu ne Zos ne du bëre ndax dafa am problème xaalis, ma dem ci wuti 500 000, xamul fu ma ko wute de, jox ko ngir mu bëre. Loolu maa ngi koy ci combat bi, ma jël 500 000 jox ko ni ko waajal pour mu dem bëre ji. Mu bëre Ada Fass daan ko, ma woo ko ñaanal ko ni ko sama mag nga. Ma pare ci combat noppali ko, ma di bàyyi sama yitte dem Cambérène 2 di jàppale Zos. Comme moom warul wax booy bi nekkul ci écurie bi, gis na nit soo àndee say doom, Zos Talfa doomam la. Fekkee say doom wala say jarbaat, il faut ngay rafetal di wax wax bu rafet. Ndax Zos booy bi tey rakal ma boo xam te ne bii mbooloo bi ko topp da ko war a ñaanal conseil ko comme ni ko ñoom Modou Lo, ñoom Papa Sow defee, ñëpp di ko def ak ñoom Franc ak ñoom Garga 2. Mais tey warul jël booy bi rek naan ay bokkul écurie beeg yii. Talfa bokkul Dóor Dóoraat, kan moo bokkul Dóor Dóoraat? Kanta nag man nangu naa ni Talfa li mu fay entraînement, li muy entraînement jàmbaar moo ko ëpp. Mais nag loolu du dara. Tey ñaata mbër ñoo bokk ci écurie entraînement faneen? Yenn saa da ngay am partenaire yu la arrangé. Mais kan moo am sa carrière gis partenaire yu arrangé doo am entraînement ji. Maa ngi nuyu sa coach su carré, nit ku baax la quoi. Yenn saa yi ma woo ko, ku mel ne Cheikh Thiam, ñu samay grand yu baax lañ quoi. Mais Zos moom moo nekkul Dóor Dóoraat. Te yooyu mu wax ci booy bi na ko teg fële. Su bëggee bëreeg Mor Kankang na ko dem jël, ñun suñu yoon nekkul ci loolu. Ñun suñu yoon ne bu bëggee bëreeg Mor Kankang ne dem bëreeg moom, am na ci droit. Mais warul wax ay booy bi nekkul ci écurie bi, moom am na droit jël Mor Kankang, kenn bañulu ko. Ndax Talfa bëriwul ak Mor mën na bëreeg keneen quoi. Mais nag bu mu nekk naan ay booy bi nekkul ci écurie bi ak ay booy bi laa. Non, dama metti, dama metti. Zos man guddil naa ko, bëccëgal naa ko, man mii di wax nii. Zos kere bi mu bëreeg Boy Niang, Boy Niang dóor ko kuur. Kere jam nañ ma fa paaka sax ci problème boobu. Franc ngi taxaw, dem si yàlla Moussa bi ngi taxaw, ñoom Maguette bi xees yëpp ngi taxaw, bougé ma centimètre. Ma xeex fa fexe bu metti. Ñu jam ma fa paaka mais duggul sax, mais dañ ma jam paaka. Camara ñu jam ko mu dugg. Mais jour Camara ngi may dégg. Kere xeex métti laa fa xeex, xeex naa fa ba gaañ fa benn dóor ko fa mu daanu. Mais xam nga nit day rafetal. Doo bëre sa carrière ba mu jeex. Nga gis booy bi nekk ci yoon nga war ci wax ju rafet di koy wax bu ñaaw. Booy bi moom ñaar la mën wax ci wax bu rafet wala maa moom duñ déggante ci déggante bu rafet rek. Ndax sama mag la, moom laa gën a jox ci parcelle. Waaw, dégg nga ma ñëw gis na poisson ñoom moo loo ñii su may ànd ak ñoom daw sax dama leen Zos mooy sama patron, man nekk ngeen sama patron. Loolu yàgg naa ko wax fu nekk, Zos mooy sama patron. Mais nag su bëggee nag moom sama diggante moom neex rek, na il faut mu wax ci booy bi lu rafet quoi.
Mais bi mu la méttee, lu tax jëloo sa téléphone woo ko en personne, xamal ni ko lim la def, lim def metti na, parce que li mu wax sa jarbaat bi nekkul ci écurie ba, loolu daf la metti?
Non, Zos du ma ko woo. Keroog mu bëre Ada Fass par maa jël sama xaalis jox ko mu waaj combat bi. Ma jàppale ko entraînement, yóbbu ko stade ba mu paree, ba mu bëree ba su maa ko woo, boobu léegi woowaatuma. Pour lan ma koy woo téléphone? Moom mooy kan? Man yoru sama dépense su kër. Man sama mag la rek, may rafetal rek, mais mu yoru sama dépense su kër de. Mais nag waxam yooyu mu wax ay nekkul ci écurie bi yooyu na ko teg fële. Booy bi nag ñoom bu ñu bëggul écurie bi suba booy bi jógee écurie bi. Ndax booy bi am na ay nijaay yu mat nijaay yu ko mën a yor, am ay mag yu ko mën a yor, am ay coach yuñ teg ci loxoom, yuñ teg ci loxo booy bi ko mën a yor. Booy bi moom carrière li ma wax tout le temps rek, kenn mënu ko jaay carrière am. Carrière moom ci yoon lañ koy teg. Mu entraînement sérieusement, teel a tëdd, lekk, nelaw, waaw.
Mais booy bi nekkul ci écurie ba, donte maanaam ci turul écurie bi lay bëree, mais licence bi yaakaar naa ne turu Dóor Dóoraat moo ci nekk. Mais booy bi ba léegi du dem ci entraînement ci écurie bi ak yu mel noonu, Zos du ko gis. Est-ce que du looloo tax Zos ne booy bi nekkul ci écurie bi?
Zos day ñëw écurie bay gis kenn. Zos day bàyyi ba bëgg am combat, fekk boo yëpp dajaloo, mu jàlloo, mu toogee nii jaloo nii, wax ci benn interview, wax ci benn booy bëgg a bëre moom, bëre moom, loolu rek lay def. Zos da nga koy gis 5 heures jot ma ñëw ci écurie bi. Zos ma boo laajoon Dóor Dóoraat ku ñemewul yàlla dëgg nekk dóor dina la Zos 5 mois ngi ñëwul ci écurie bi. Waaw, ñoom góor ñak ñoo fay nekk, sama rakk yooyu ak ñoom giro, mais moom ñëwul ci écurie bi. Waaw, xam nga tey ñun ñëpp dañuy rafetal rek, ku nekk day am lu la metti, mais tey parcelle ñëpp benn lañ. Zos kere muy bëre ñoo yaakaar man maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay, combat bi mujj bi. Mais nag yooyu yëpp il faut mu xool ko, Soo xool yooyu man dama dootuma xool yooyu ndax man sama mag la. Keroog bi Ndakaaru gépp ne du bëre, damaa woo site internet ñu ñëw sama kër, ma leen Zoss day bëre, ñu ma la foo ko teg, ma leen Zoss day bëre, ma dem jëli ko, jël sama 500 000 jox ko, ni ko bëreel, kii sa rakk la, da lamb ji daan wala daanoo fi am, bu la daanee wàññiwul dara, mën nga ko daan. Ñu dem bëre, yàlla may ko defet. Damay ñaan ba amee beneen combat yàlla may ko ndam, mais nag wax yooyu moom dafay jeex moom, ay booy bi nekkul fi wala naa. Waaw, moom nag moom écurie am Zoss, moom écurie Dóor Dóoraat kenn moom ko ku dul Zoss. Xam nga dama yàgg Dóor Dóoraat ba ma nekkee.
Maanaam ku mu fa neex mën na la fa jëlee.
Zoss ku fa neex mën na la fa jëlee, kooku moom am na ci droit. Mais nag bu bëggee suba booy bi jógee fa ci sans détail, ndax man mi ba may jógee Dóor Dóoraat Zoss maam xamante nañ ay wax yu suuf la, ay bu leen jox booy ay kéetam ak bu leen ko jox lii. Ma woo ko ne ko kar guddi laa ko woo ne ko Zoss yow li ngay wax mënul nekk, man damay jël sama kéet force ci nii wala ci naa. Maa xamante ni baax ba mujj nangu ñu jox ma sama kéet. Zoss moo bëgg affaire yooyu noonu def ñoom jëf jël ak ñoom cartouche ba ñoom ñu bàyyi écurie bi. Écurie nag boo yoro say booy ay éléments yoo xamante ne bi tey ñëpp lañ yaakaar ci làmb, dañ lay jéem a neexal sax ñu toog ci écurie pour écurie bi tur bi mën a dem, mais doo jël ay booy di tendance ak ay daf yi. Yee sama mag la nag, maa ngi koy nuyu au passage, dépassé moo def moo dara, mais nag waxee mais na ko teg ci suuf quoi.
Loolu Talfa yëg na ko?
Non, man tal du ma ko yëgal yooyu, man du ma ko wax ci yooyu dara.
Waxu la ci dara tamit?
Non, tal yooyu du ma ko ci wax dara. Waaw, ki ma koy waxal xam na ko quoi, sama mag la mais xamante nañ.
Macha Allah. Léegi ëllëgu Gora Sock ci làmb, ndax bu njëkk chaque fois dañ doon gis Gora Sock di wàcc ci lutte traditionnelle bi, drapeau chef de l'état am na fi, gisuñu Gora Sock, gisuñu ko ci lutte traditionnelle bi, gisuñu la sax ci bëre dóor bi. Lan la mooy sa problème?
Waaw, dama bëggul combat rek, bëri naa ren ba daan, mais nag maa amatugul combat, dañu waxee ay combat, mais saa yi mën nañ bañ a jubóo wala dara, loolu la rek. Yenn saa yi am na mbër yoo xam ne duñ bëgg a bëre ak man, ndax comme li ma wax ci làmb ji rek, mbër yu bëree fi nekk, mais mbër yi bëgg ku am doole wala ku mën a bëre wala ku ñeme bëriwul. Ñoom dañu bëgg ko nooy kuñ daan rek, te man nooyu ma.
Yow nooyoo?
Waaw.
Mais yow tamit am na ñoo xam ne bëggoo leen.
Non, man bañu ma kenn, man nañ ma fay lu ma jaral rek. Man bañu ma kenn, nañ ma fay lu ma jaral rek ma bëre.
Yaa Youssou Ndour?
Ah non, Youssou Ndour wax nañ ma ko sax, mais maa bëggul bëre ak moom.
Lu tax?
Non, waruma bëre ak moom. Li ma def ci làmb mbër la nag quoi, xasuma ko def moo daal nit ko yaru la, ko ku baax la, mais nag waruma bëre ak moom.
Sokh?
Même Sokh waruma bëre ak moom.
Lu tax?
Non, dama warul bëre ak moom.
Yow koo war a bëre?
Non, man dama war a bëre ku mel ne ay Forza yii.
Forza, Serigne Ndiaye 2.
Serigne Ndiaye 2, ñoom ñëpp war naa ba Serigne Ndiaye man.
Non mais nag Serigne Ndiaye 2 surtout.
Waaw, baal ma ñëw, baal ma ñëw, baal ma ñëw. Waaw, déglu ma ñëw. Serigne Ndiaye 2 ba léegi waxuma du ma bëre ak moom, dañ ma ci laajan, wax naa ci li ma dootuma ci waxaat.
Lan lañ ci laajoon, loo ci wax?
Non, dañ ma ci laaj ni man ndax da ngay bëre, ma ne damay bëre ak moom, mais prix ma laaj lañ ma joxul, du ma topp di wax di wax waxaat.
D'accord. Quench?
Ah, Quench moom sama adversaire la, mais nag xam nga damay bañ mu dee sama loxo yi.
Pour lan?
Mu dee sama loxo yi.
Quench boy.
Wallaay damay bañ mu dee sama loxo yi. Ah, Quench combat bi mu passé daan nañ ko ne, mais indiwul lu muy daane sax. Damay bañ mu dee sama loxo yi. Xam nga gars yi fii làmb ji moo neex ku ñuy neexal.
Yow gëm nga ni
Quench 2019 ba muy bëre Papis Jean laa gëj a gis man ci moom. Man nag xam nga sama gis-gis laa waxuma gis-gisu kenn. État bu ma mën a daan man gisuma ko, 2019 laa gëj a gis. Bi bëre Diène indiwul état, bi ma bëre Double Moteur indiwul état, bi bëre Lac Rose indiwul état, bi mu combat bi indiwul état. Su bëreeg man day dee samay loxo rek. Dégg naa ba muy bëreeg Mama Lamine nag, man ay Mama Lamine dafa feebar, moom moo gën a feebar foofu bi muy bëre. Ndax feebar mooy ñàkk doole. Feebaru mbër du ay problème yi de, feebaru mbër mooy ñàkk doole. Mbër amul benn feebar bu dul ñàkk doole. Ñàkk doole nag bañ a entraînement koy def, ak bàyyi ba am combat, jël combat bu jege bëgg koo lijjanti. Mais xam nga man Quench boo ko waxee day dee sama loxo rek bu ñu bëree. Wallaay.
Forza?
Ah, Forza maa am na ko doon ci wax sax, xam nga waxaan nañ ba xaw a sori, mais après déggaatu moom, mais man xam nga xaar ma benn mbër. Waaw.
Maanaam ubbil nga sa porte mbër yëpp daal.
Waaw, bëgg naa bëri ñëpp. Bombardier bëgg naa may ma chance bala muy bàyyi, mais dafa mel ne bëgg na, daa bëgg a bàyyi xaw ma, mais su ma seen mu may ma chance ah.
Non, jël naa Aline Gueye mu ne ma Bombardier xale yi muy may sens, yow bokk nga ci. Aline Gueye moom.
Bombardier nangoon na bëre man avant muy bëre ak Franc, ba ma wax ci nit ba mu sori, xam nga far yàlla suñu borom dogal Franc jël ko, benn la rek. Kontaan naa ci Franc daan bi mu ko daan, ndax Franc moom mooy man maay moom. Mais nag bu bëggeet ñu leeral ko rek de.
Bu bëggaatee lu ko metti tamit.
Ñu leeral ko ndax moom sama mag la nag, ku ma jox cër la, mais nag li muy bañ yëpp dafa nekk ci man. Waaw, man sax du ma ndaama yi mu jot a bëreel, man njool laa, li muy bañ moom mi ngi si man. Su bëggee tam moom may chance ma jël. Bëgg naa daal bala muy zibile mooy ma chance quoi, ndax dama bëgg a joti gars yi te man xam naa su ma ko daanee naa jot gars yi. Waaw, moom maa ngi koy ñaanal moom itam wér. Gis naa chef de l'état bi dem wax wax bu rafet, rafetlu naa waxam, rafetlu naa carrière def ci làmbat képp, ñaan na yàlla def ko quoi.
Macha Allah, maa lay jaajëfal bu baax.
Waaw, di leen sant di leen gërëm rek.
Di sant Ousseynou Laye mii nga xam ne dafa yàgg sonn ci man, bisam bii nga xam ne Mbacke Faye ak Rëm ñoo koy bëre. Maa ngi woo fépp fu mboor mboor nekk ak doomu Cambérène, ñu xam ne kii seen doom la. Bis bi day bis boo xam lamb moom boo bëggee gis lamb rek samedi boo ñëwee arène nationale di nga gis lamb. Waaw, Mbacke Faye ak Rëm rek soo ñëwee di nga gis lamb bu neex incha allah rabbi. Waaw, di ñaanal nag Fallou Ndiaye, comme li may wax tout le temps rek du ma ci jóg, moom sama nit la. Combat bi mu tëgg Boy Diop ak le 20 ak Siteu bu Ngor, boo bëggee lamb ju neex ak ju fees ak lamb amateur, non ñëwal dimanche lamb ja. Non, Fallou Ndiaye moo tëgg lamb bu rëy bu neex. Waaw, di sant nag képp ku mos a jàppale Gora Sock, ku mel ne Youssou Ndoye, ku mel ne Mame Père Ba président écurie bi, Mansour Ba, ku mel ne Momo Mbaye sama xarit doomu maître Dio Diagne. Di sant maître Dio Diagne bu baax. Di sant tey ku mel ne Pape Aline Ndiaye Zor, maa ngi koy nuyu di ko sant di ko gërëm. Waaw, keroog combat tal bi woo na ma waxtaan, xam nga xam ne moom sportif la, gis na ci booy bi lu rafet, ñu ngi koy sant daal ñun di ko gërëm. Waaw, di sant nag ku mel ne Bokar Seck doomu Sayar Seck, tam nekk jàmbaar, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal bépp jour bu mu jaay ren rek mu jaay jour bu ko gën a mag, ndax nit ku baax la, moom moo mbay ak seen xarit yëpp. Di sant nag parcelle gépp, kenn amu seen fay. Di sant nag waa jàmbaar ku mel ne Sukka Lato, ñoom ne sax ngoon ñu ngi bàyyi seen yitte, Père Ndiouga Dia, Ibou Diouf. Waaw, di sant nag sama boy ku mel ne ñoom sëñ Modou, sama boy ñoom Ngouda Bey, tey ñoom Mame Cheikh Lamp, tey ñoom Lamp mu ndaw ak ñëpp maa ngi sant bu baax a baax di leen gërëm. Di wax daal Gora Sock moom mi ngi fi di waajee di xaar combat. Di wax di leen sant yéen itam, yéen site internet yi, ndax bu ñu amee suñ soxla ci yéen lañ ko mën a waxee. Yéen bu ngeen bëggee interview pour jaay seen i vie ci ñun ngeen ko nag, ñun ñoo bokk liggéey bi, war nañ mën di rafetal. Waaw, di nuyu Lamine Seck, gis nañ liggéeyam rafet na ak yow, mais nag yow itam nga am jom, nga am jom bàyyi tante tante rek te nga dem takk jabar nag. Waaw, tante tante dafa yomb. Ñu leen sant bu baax a baax.